Jaar wér a wér. Maa am jàmm baax a baax. Sant Yàlla bu baax. Baal baax. Yàlla Yàlla boole jégal. Waaw, Yàlla Yàlla boole jégal.
Amiin, ñu fekkee balaa.
Amiin, amiin, Yàlla Waaw, lépp taw, waaw.
Lépp jàmm. Xale yi ak mag ñi, kan nga ci bokk?
Non, xale yi jeex nañ. Roi des arènes bi daal daan.
Kan mooy roi des arènes?
Caat nee nañ moo fi ëpp doole si booy. Caatu Yaraax. Nee nañ moo fi ëpp doole. Boo ko daanee jaratul xaar beneen xale.
Mais beneen xale dafa juddaat Yaraax ne yow la bëgg a bëre.
Muy kan?
Kaaw Gourdin.
Doo det. Kaaw Gourdin muy dee léegi léegi.
Non. Lu mu am ci àdduna yàqu.
Non, léegi léegi nuyu na ma sujjóot benn instant joxe njébalam.
Non, loolu mënul nekk.
Nuyu na ma joxe njébalam, barke Seexul Xadiim.
Moo ne ma demal nga ni ko. Demal nga ni Mame Balla lu ma am ci àdduna moo ma ko gën.
Waaw, parce que am na Waaw, parce que amul tax.
milliard ak million ak mille francs.
Parce que ñoom seen biir dañuy demalante. Boo daanee kenn, kenn day ñëw wax. Woo jàmbaar dégg naa ko mu di wax. Mais mboojo mboojo da ngay bàyyi ñu wax rek, promotion la ñuy may rek, moo loolu gayen. Waaw, amaale tur moo loolu. Instant bi toll nii ama neex lañ ma wax ci mbër. Te dégg naa moom nangu na, mais déggaatuma si dara. Mais Moussa Ndoye la ma Fallou Ndiaye woo, wax ma ko, ma def émission, ñu dugal Fallou Ndiaye si émission bi. Fallou Ndiaye ne pare naa ak Mame Balla, Moussa Ndoye moom ma dese, maa ngi koy contacter. Su ma ko jotee carrément ñu tëgg combat bi léegi moom Pape Abdou Fall. Ñu dugal Moussa Ndoye si biir émission bi. Mu ne nañ wax ak Ndoye parce que Ndoye mooy agent. Ndoye woote si biir émission bi ne instant bi affaire bi ba seegu moom, mais bu yegsee si ñoom ñu traité ko. Dégg naa sax si wéewu boy ñu ne guy gi lañ bëggoon, mais buñ mënu am guy gi, bu leen fayee xaalis ñu jël. Man mënu ma la daan ba pare ngay xool ba xam nag ma jël wala doo ma jël, du la sigul. Maa ko mënoon a may revanche.
Sa droit naa ko kaa ñu bëri, moom moo la war a ñaan.
Xam nga lu tax loolu? Damaa amoon suwaaw ne damay bëre trois combats si saison bi. Far Yàlla dogal ma am benn combat bëre daan. Kon ça veut dire que kon saison bi cate na. Da ci des ay 3 mois, 4 mois, kon benn combat moo fi xajaat. Zarko am na combat moog Diène Kairé. Buñ bëriwoon saison bi damay am adversaire, mais déwén la jëm. Zos ma bëggoon a bëre am na combat moo Ada Fass, déwén la jëm. Buñ bëriwoon saison bi am adversaire, aw ba adversaire. Modou Anta am na combat. Kan laay bëreel? Na ñëw ñu bëre, dem na Maroc ba ñëw amul combat. Na ñëw ma may ko revanche, defaat ko 2-0, dem seeti leneen.
Yow mun ngaa daan Moussa Ndoye?
Barke Seexul Xadim, ku dul moom mun naa ko daan.
Ak poids bi mu yor keroog bi mu simee ko.
Waaye ban poids? Damaa lijjanti poids boobu noonu. Maa ko ëpp doole nga may poids.
Moussa Ndoye.
Lépp lu ma ñàkkoon ci làmb damay daan Moussa Ndoye dem ci kaw.
Moussa Ndoye day mer de.
Waaye man waaye Moussa Ndoye dama ko duma woon daan ko avec la manière. Te bu ñëwee ma tollanti ko.
Lu tax mu jugee Maroc dagg bi?
Waaye ban Maroc? Ñaari yoon nga dem Maroc ñëw amoo combat. Man maa ngi Jolof gii nii ci diini. Maa ko dàqoon tukki fuuf. Sept fois Italie, deux fois France. Te dama daan dem ba Europe ñëw ñàkk parce que xaw ma yoon bi. Besoin woon rek maa ngi ci mbeex mi fii nii ak ci diinu di entraîné. Fi laa nekk am doole. Fi laa nekk am 119 kilos. 119 kilos jël saatu Yaraax. Rey sama bopp ci entraînement yi ñëw indi 114 kilos dëpp booy bi.
Xam nga ni ba ngay bëre Paris sa diggante ak Pape Mor Lo. Loolu rëy na.
Mame Balla dem préparé Mbaye Diouf Italie ñëw lépp moo loolu. Maa ko njëkk a tukki foofu. Nañ bàyyi affaire tukki bi teg ko fële. Dafa yor ñaari bor waa Yaraax. Kii da kaa daan, Sa Thiès da kaa daan. Garga daan ko. Ma daanoon ko muy ñett, daanaat rakam muy ñeent, muy quatre bor. Na ñëw. Ñëw jël si ko ñu bëri si mois de juillet bi, promoteur bëgg na ko. Mu am xaalis, mu am xaalis. Ñu reyante ci géew bi, bu laa mbo jeexee ñu lëngante. Taalibe sëñ Babacar Sy ak taalibe sëñ Fallou. Day jeexal rek. Waaw, dañuy liggéey rek. Fair play, voilà, yaa ma gën a xam, waaw. Bëggee gaay. Jaajëf.
Tay lan la tay moom loolu?
Animation rek. Tey moom animation la ñu ñëw bëggal fans yi, amateur yi ak waa axlu làmb rek. Waaw.
Koor gi bi mu jeex ak léegi Dakar yëngal la gum
Dakar ma xool non bu kër gi jeexee ba léegi tey mooy sama premier entrée fii.
Tey mooy sa premier génn.
Waaw.
Nga woor woor yi.
Woor yi joxe ndewinal. Ndewinal bu bees sàq la ñuy andi tey.
Kon stade bi tey dina yëngu.
Si kanam nga jëm jege ma foofu. Sama doom yaay nga, yàlla na sa jàmm yàgg.
Ndeysaan. Champion la moom Momo. Jibi am na ndaanaan bu dugg si de. Am na champion bu ñëw.
Loolu siyaar. Waaw, maa ngi sant bu baax.
Lan moo la indi ci stade?
Samay poulain ñooy bëre.
Ñan ak ñan?
Alpha 2 ak Youssou Ndour. Ak Coens, waaw.
Waaw.
Booy yi tey bu ñuy bëre bis yu mel nii ci stade bi, nga ëpp leen expérience, yan kàddu nga leen di dénk?
Moo Moo tax ma ñëw pour xamara couvrir leen, waxaa ñoom ñu dal.
Nga taxaw nag.
Tey bés mu mag la ñu am, ñoom ñett ñëpp. Donc le problème que pose mooy ñu dal tey, xam ne bés bi da nga koy jox xam jox ko cër, ndax mënoo daj entraînement lu métti. Balaa la bokk ah ay baax ana waa ji.
Waaw, muy anamu muy nele. Waaw, mooy baax na, baax na, yàgg.
Waxagoo ko dara de.
Waaw, non, moom xam na nante la. Waaw, après.